Jërëjëf Oustaz Muxaddam, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa plateau bi, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla nangul suñu koor. Suñ jotaay bu mujj wane woon nañ ni soo jëlee njomboor sa daal ma laam gi. Kon mag ñi ay jàmbaar lañ. Wax naa la ni la dañoo doon dimbali askan wi pour ñu teel a mokkal alxuraan. Même saar yi tey ci la ñuy ñëw wan la yenn saar yoo xam ni dañ ko tudde, dañoo tànn sax tur yi yu méngoog suñu culture, ñu jox ñu ko. Jëlal saaru Suratul Baqara, luñ koy woowee Baqara, ñoom luñ koy tuddee Suratul Baqara. Suratul Baqara, Suratul Baqara, ñoom ñu ngi koy tuddee benn baat rek, laan, laan, laan. Sama doom ji de egg na laan, ñu xam ni ko wàcc na kaamil. Léegi nag dañ ko war a toggal laax, rendil ko nag, woo ay bokkam, woo ay xaytam pour ñu sawar dem ci daara yi. Laan, laan kon mooy fin kaamil bi. Dégg nga? Kon boobu leer na. Saaru Baqara ñu ngi ko tuddee waat laan. Mag ñi noonu lañ def. Ban moo ci topp, Oustaz Babacar Niang, ci tartiibu kaamil bi, ci booy toftale kaamil bi, saar yi, soo nee Baqara, lu ci tegu? Ali Imran. Ali Imran, suuratu Ali Imran. Suuratu Ali Imran, mag ñi la, mag ñi la mooy gàllaay. Ga, olofal ñu lay bindee ga, ndax olof, ndax ga, ga amul ci làkk arab. Arab xa la am, xa, xa, xa mooy xaynun, xaynun, waaye ga olof moo ko am. Kon gàllaay, gàllaay. Am na nit, am na tur yu tudd Gàllaay. Ñu ngi nuyu Gàllaay Fall bu Baay Maas Fall. Ga, gàllaay. Kon Ali Imran, magi réew mi ñu ngi ko tuddee gàllaay. Ali Imran, Ali Imran, Ali Imran. Kon képp ku tudd Ali, képp ku tudd Ali muy Aliyu, gis nga Ali Imran. Saar la, mooy deuxième, mooy troisième saar ci téere Alquran bi, gannaaw Fatiha, Baqara, Ali Imran moo ci topp. Ali Imran, mag ñi ñu ngi ko tuddee gàllaay. Ban saar moo ci topp? Ci misaal, ci exemple rek, Nisaa yi, ku ne miin na ko, rawatina ñi nga xamante ni ñoo takk soxna bu yàggul, ñoom xam nañ luy saaru Nisaa yi, ndax bañ leen xutbaal, ñu ngi leen xutbaale début saaru Nisaa yi, muy yaa ayyuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna Allaha kaana alaykum raqiba. Aaya la boo xamante ni ku ne war na koo mokkal, ku ne war na koo mokkal. Oustaz Babacar Niang nañ ci liggéey, professeur Mame Ousmane Ndiaye nañ ci liggéey ngir askan wi. Képp ko am soxna rek, xamal ni bañ lay takkal, imaam bi moom la la jàngal, moom la la jàngal ci biir takk gi. Bu ko defee, insha Allahu taala, bis ba na ñëw ñu bind ko, ku nekk mokkal ko. Aussi ñu xam quintessence bi, xam signification bi, danañu dimbali. Xam naa ne professeur Mame Ousmane Ndiaye dina ñëw ci tafsir yi am ci asfiya yi, rawatina suba gi ak ci koor gi, nga xam lan lay firi, dina tax nga mën a téye sa soxna bu baax a baax a baax a baax. Kon nisaa yi boobu, mag ñi ñu ngi ko tuddee jigéen. Allahu akbar. 8 mars, ñu ngi yaakaar mars baa ngi jeex. Kon Alquran am na suuratu Nisaa yi, suuratu Nisaa yi. Mag ñi def boole ci Alquran ni la yow bala ngaa tàmbali boole bi, na nga xam ni saar yi ni ma la koy tuddalee mooy jigéen. Dalaa jox sax signification bi, jigéen ji, jigéen ji. Gis nga, Comme ga amul ci arab, gi gée géen, def ko nii muy jigéen. Jigéen loolu ko daf la koo firil. Kon jigéen, kon am nañ laan, am nañ gàllaay, am nañ jigéen. Fa lay ñu yamandi ba beneen numéro, ñu ñëwal leen ci yeneen turu saar yi nga xamante ni suñu magi réew mi dañoo jël suñu làkk tudde ko ko. Bu bëggee joxe weexal, abonné ci YouTube Asfiyahi yi wala plateforme bi nga koy seetaane. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.